Ci des Chérif, pour ñëw, yàggul dara ci ginnaaw fii nga ko waxee woon ci Wilane TV ne nañu wàññi courant bi, cher na, nañu wàññi dund bi, cher na. Yaakaar naa ne wax boobu yaatu na, ñu bari relaté nañ ko ci réseau yi, mu yaatu. Yàggul dara premier ministre génn assuré. Kon dégg nañu sa wax, ndax ñi ci wax yëpp sa kàddu moo ci gënoon kawe. Dégg na ko ba assuré ne courant bi dana wàññiku. Dafa mel ni loolu commencé nañ ko gis. Dund bi it wax na ne dana wàññiku, gannaaw bi nga ko joytoo wàññi nañu ko, muy ceeb bi ak yeneen ak yeneen. Kon loolu lu ñuy sante la, lu ñuy bége la. Ñu yokk muñ, yokk yaakaar itam. Waaye itam lan nga leen di gën a dolli rek, ñoom ñi nga xam ne ñoo yore réew mi? Parce que ñii coow bari nañu, ñii kaas bari nañu, waaye nag am na loo xam ne mbiru état la, te mbiru état boo nekkul ci biir, am na loo xam ne mënoo ko xam. Ba ci ñoom bi ñuy wut réew mi, am na lu ñu waxoon, waaye bi ñu duggee ba ci biir, ca dëgg-dëgg réalité pouvoir dab na leen. Kon nguur boo ci bokkul, am na loo mënul a xam. Su ko defee rek, yow yàgg nga jonjoog ñi yor réew, yàgg ngay jonjoog ñiy wut réew, yàgg nga jonjoog ñi am réew ba ñàkk ko, yàgg nga jonjoog catégorie bu nekk ci politique. Lan nga leen di jonj fi jamono bi toll? Naka lañ gën mën a yërëmee askan bi? Naka lañ gën a mun a taxaw ci seen faida pour wallis li nga xam ne yëpp ay détails la?
Waaw, jërëjëf Wilane, dama ci am mbégte lool sax nag. Samay mbokk, samay doom ñu bari dañ naan bu ma wax ci politique, waaye maa ngi leen di yëgal ne damay wax ci politique ba ba may dee. Waaye naka laay waxee ci politique? Nit di nga dund ci réew te doo wax ci réew ma. Mais nit ñi nañ arrêté seen yi ñuy wax. Damay laaj Alaaji Abdou Aziz daan sama soppe, sama sëriñ, sama baay, sama xarit, sama lépp, daan na wax ci politique wala daawu ci wax? Dama lay laaj, daan na ci addu wala daawu ci addu? Daa ba ci daan woote fii ci zawiya bi, bu muy yuuxu bu kenn yóbbul Abdoul Aziz Ndaw. Tey jii rek turandoo Abdou Aziz Ndaw woo na ma ca, maa ngi koy nuyu sax, woo na ma ca Italie, moom lañ ko tuddee direct, mu Abdou Aziz Ndaw Ndiaye, ba yónnee ma 50 000 francs participation am ci gàmmu gi Wave. Maa ngi koy nuyuwaale. Abdou Aziz Ndaw bu Assemblée nationale lañ ko tuddee. Yaakaar naa yuuxu ya Alaaji Abdou yuuxu foofa, lu ko waral? Réew mi bëgg mu jag. Mais naka la nit di dundee ci réew te lay xew ci réew mi doo ko wax? Te lii xew ci réew mi politique la, te politique alxuraan a ko tudd, nañ ko def ca nam gën a rafetee rek. Man politique lu ma ngir kenn. Waaw, damay laaj ñi ma xam, bi fi Abdou Diouf nekkee, xanaa média moo bari wutoon, waaye nii laa meloon. Senghor fekkee naa ko, waaye boobu maa ngi li ci ëpp, maa nga boobu, maa nga Banjul. Senghor ba Abdou Diouf bi muy jël pouvoir bi 81, boobu maa ngi Banjul. Ku koy Samba Sagna bi muy coup d'état, soldat yi Sénégal yi di jógee fii di dem Banjul di def intervention, fa la ma fekk. Alaaji Habib, rakku Cheikh Alhaji Abdoul Aziz, fa la ko fekk 81. Booba média moo bariwul. Man li may wax dama ko xam de. Booba sama papa bi ma jur, Medina Baye Mass ba Medina, ñëpp nañ ñu ngi may seetaan. Medina Baye Mass ba Medina Baye Mass daj, sama baay fa amoon télévision noir et blanc. Commande Angleterre la ko commandé woon. Télé bi, xam nga luñ ko ci bindaloon? SMH, Chérif Mouhamadou Muntaka Haydara. Nii ñuy bindee Samsung wala Sony wala nangam wala nangam, moom turam lañ ko ci defaloon. Kon li may wax xam naa ko bu baax. Kuy weddi li may wax, demal Medina Baye Maska nga laajte fa la maam Maska tëdd. Boobu doomam bi ñuy wax Alaaji Aliou Ka moo doon xalifa. Def naa fa 7 ans. Man li may wax dama ko xam. 81 boobu ab média moo mel lu toon nii. Abdou Diouf dem, président Ablaye Wade, li ma ci waxoon yëpp yaakaar naa ñëpp dégg nañ ko de. Voilà, président Macky Sall nag bi ci mujj. Waaw, kon nit ñi luñ bëgg ngay dund ci dëkk te lay xew ci dëkk ba doo ko wax, te yow boo waxee mu mën a faju wala boog ñu dégg sa kàddu, da ngay am responsabilité wax. Xam nga lu bon féete. Man nag bu ma kenn féeteel fen, wallaay Yàlla xam na ne féetewu ma ak fen, Yàlla laa féeteel. Soo déggee ma àddu rek, damay àddu ngir lu noppal nit ñi. Danaa ca déggee lu ne, waaye man nangu xamlul aza, yenu loru nit ñi ngir aajo yi faju, d'accord na. Waaye lu ma war a wax dinaa ko wax de.
Samay mbokk, maa ngi leen di yëgal ne bu ngeen yeboo ngeen bama, munu leen maa noppiloo. Samay doom, bu ngeen yeboo ngeen noppalu, munu leen maa noppiloo. Dégg ngeen wax bi? Xam nga lu ngeen may ñaanal, ñaanal leen ma bu ma fot, bu ma juum, te bu ma fii, bu ma parparloo. Waaye dëgg, inshaa Allahu, fu ma fekk dinaa ko wax. Dinaa ko wax ci yar nag ak ci teggin. Alxaqu laa yuqarribu al ajala wala yaqta'u rizq, sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Nee na alxaqu, dëgg, laa yaqta'u rizq, du dagg sa wërsëg, du la xañ wërsëg. Laa yuqarribul ajala, du tax nga dee te sa dee jotut, du la xañ wërsëg. Alquran addu: yaa ayyuha alladina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhadaa lillah walaw ala anfusikum aw il walidayni wal aqrabina in yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima. Looloo tax ñuy àddu te lum gàtt-gàtt nag, dëgg dëgg nag, xanaa citoyen sénégalais la wala? Waaw, bi ñépp di yuuxu, bi ma yuuxoo dégg nañ ko. Man maa taxoon ba président Macky Sall wàññi dund bi. Mercredi la ma recevoir audience, ma wax ko ko. Ñi ko fekkee woon ñu ngi may dégg. Keroog 2 heures de temps def naa ko ak président Macky Sall, waxuma ko sama soxla man. Ci këram Mermoz. Keroog bi may gunge, moo ma gunge ba ca biti. Macky ku baax la. Xam nga lu tax? Xol bu woyof la yor. Nit nag du ñàkk ay manquement, loolu ñëpp a ko am. Ñëpp, ba ñi fi nekk sax am nañ ay manquement. 2 heures de temps toog nañ ko maag moom ak Mansour Faye, mu ngi may dégg, ak kii ñu arrêté nii, Maodo Malick Mbaye, maa ngi koy ñaanal Yàlla fa mu nekk, yal na ko fa Yàlla ji génne. Tey jii sax Sidi Kunta ngi noonu doon ko seeti, ndax doomam bi mu mujj tudd, tuddee ko chauffeur am, Sidi Kunta ko tudd. Maodo Malick Mbaye ku baax la, chauffeur am la tuddee doom. Dégg nga, bi ma toogee ak président wax ak moom, mu ne ma boobu la Erdogan doon inauguré kii bi, stade bi. Mu ne ma tey looloo tax conseil des ministres amut, waaye bu subaa dinaa ko wàññi. Ci ëllëg sa la ko wàññi. Te pourtant maa tax. Te ba ma demee waxuma ko sama soxlaay bopp, te maa ngi soxla yu dul jeex. Grâce Mansour Faye ak may dégg, ku weddi li may wax, woo ko téléphone wala nga dem benn Ndar, ministre Mansour Faye, nga laaj ko li may wax dëgg la wala du dëgg. Man moom, président Macky Sall ak Yàlla dong. Keroog wax ja yépp maa ko wax. Wilaan Macky Sall, bu président Macky Sall bu waxee lam wax matut 15 minutes, yépp maa ko wax. Te waxuma ko sama soxlay bopp. Booba soxlay réew mi kese laa ko fa wax. Bi ñuy génn mu di ma gunge, ma jiitu ba mu yàgg ma des gannaaw. Mu ne ma: "Chérif, doxal." Ma ne ko: "Déedéet, yow yaay président de la République, yaa war a jiitu, ñëpp topp ci sa ginnaaw." Mu ne ma: "Hee, fii président amu fi, ab Chérif a fi nekk ak citoyen, jiitul ma topp ci." Xoolal loolu, façon baax la. Ñu génn ba ca biti, ca biti ci tali bi, mu téye sama loxo pendant 5 minutes, ne ma: "Bëggoon naa ku mel ni yow, géej naa la gis depuis 2007, waaye bëggoon naa maag yow semaine bu jot, samedi bu jot ñu toog nga wax ma lu mel nii ci réew mi." Ma ne ko: "Ah, bëgg nga ko de, waaye góob ma ne du mu yomb, ndax duñ la ci bàyyi." Mu ne ma: "C'est la première fois ma toog ak nit waxuma soxlaam." Te akamaa bari soxla yu ma ko mënoon a wax, te su wóor na ma ne su ma ko waxoon ci moment boobu mu faj ko, waaye soxlaay jàmbur yépp laa ko wax, mooy li réew mi soxla keroog. Noonu laa fas yéene di fonctionner ba ba may dee, incha Allahu taala. Yàlla may na ma ko, dinaa ko exploiter. Exploiter bi nag du lu jëm ci sama poche. Man lii jëm ci sama poche maa koy ñaq, waaye lii jëm ci poche yi ñëpp dinaa ko lijjantil ñëpp ba fa ma ca mën a yem, ma yem ca. Moo tax bi wax jotee ma wax ak ñoom, ñi ma ci war a toogal ci ñoom ñëpp toog naa ak ñoom. Du ma fi toog di tudd turi kii wala kële, waaye ñoom ñëpp ku ma ci war a toogal toog naa ak yow.
Nga laaj ma li nga wax, noo ko, lu tax nga wax ko ak nu mu tëddee, ma wax leen. Ba wàññi jotee, wàññi nañ ko. Wilane, ku waxut dëgg wax fen. Politique gu ma. Nit ñi nañ am tuuti muñ rek. Yow, réew moo xam ne ba nga koy jël, bi nga ko jëlee ba tey, Banque mondiale dimbalewu la ci dara, FMI dimbalewu la ci dara, yaa ngi fay ay salaire, yaa dara taxawul. Essence, ku ko fi mos a wàññi? Dama lay laaj rek, nañ waxante dëgg, Wilane. Ku fi ca Ablaye, président Abdou Diouf sax lay dalee, président Wade, président Macky Sall, ku fi mos a wàññi gasoil rek ak essence? Laaj naa la ko. Ah, man de bañu ma ku ma ne da ngay fen, waaye indil dara nga tegal ma fi. Ma ne bu doon 1 litre, 1 litre lañ ci wàññi sax, benn tey wàññi la, waaye rawati nag liñ ci wàññi am na solo. Ku yor oto xam nga ko, ku yorul oto yi di nga dugg ci transport. Wax bi kañ mooy transporteur yi tamit nañ am yërmande te wàññi paas bi, xam ne wàññi nañ carburant. Loolu nag état moo leen mën a sës pare-choc, masla ak ñoom, ñu seet naka la ñuy doxalee ba paas yi ñu wàññi ko, parce que carburant bi wàññeeku na surtout. Waaye kañ lii, Wilane, buñ ko wàññiwul, population bi duñ ci gis seen bopp. Pour population bi gis ci seen bopp nag, transporteurs yi ñoo moom seeni oto, waaye état bi moo koy superviser. Ne état wax ak ñoom, comme état wàññi na, xawma nu muy doxaleek ñoom bañ wàññi paas yi, paas yi ci interne bi ak paas yi ci région bi yépp ñu wàññi ko. Te incha Allahu, maa la ko wax fii, Wilane, danañ ko wàññiwaat. Gasoil, essence, gaz, pétrole yépp dinañ ko wàññiwaat incha Allah. Wilane, ma wax la lenn. Man nit ñi, wax naa ko keroog ca Wakam. Xoolal jotaay bu rafet boobu, jotaay bi ci Wakam, lu ko dàq? Ñu waroon buñ xëyee rek journée yépp def ko à la une. Est-ce que gis nga kenn ku ko def à la une? Kenn wonewu ko. Méttiwu ma de, ndax Yàlla wone na ko te siiw na, te ñoom dugaluñ ci seen loxo. Siiw na te dugaluñ ci seen loxo. Ku toll ni Thierno Bachirou am gan gu toll ni sëñ Assane Seck, xalif, ñaari xalifa toog, waxtaan yu rafet ya fa jib yépp, gisoo kenn def ko à la une. Te bu fa xeex amoon, xeex ba ñu def ko à la une. Xam naa ci dara. Thierno Bachir, du ma wax dëkk bi, mës na dem gàmmu Fuuta, cérémonie officielle ba, am ñaari kilifa opposition ak ñaari kilifa pouvoir yu fa doon xeex. Moom lañ tiitare keroog ba bër setee à la une. Te gàmmo ga yépp la fa Thierno Bachir wax ak Thierno Madani, kenn génneewu ko def ko à la une. Mooy réew mi dafa mel ni lu baax amu fi, te lu baax a ngi fi am, parce que dañ ko publier wut. Yu bon yi rek la ñuy publier. Man loolu moo ma métti. Kon état tamit maa ngi koy ñaan, su defee yu mel noonu, porte-parole am na, porte-parole de l'état am na, mais nañ génn wax li nit ñi def. Wilane, ma wax la leen, demal ci foire bi, am na fa ci saaku ceeb 5000 francs. Wilane, yëgoon nga loolu? Foire bii, saaku ceeb 5000 francs am na fa. Mos nga dégg loolu ci Sénégal? Maa ko wax nag tey. Ah, nit ñi de duñ ko wax, waaye maa ko wax. Ku weddi li may wax, demal ci foire bi, saako ceeb 5000 francs am na fa. Lépp lu nit ñi di soxla fi mu ne wàññi nañ ko. Boo balaa may dee ñu naan wàññi bi bari, mais am na rek. Te gasoil bi liñ ci wàññi baax na de, pétrole bi liñ ci wàññi baax na, essence bi liñ ci wàññi baax na, gaz bi liñ ci wàññi baax na. Te incha Allahu, ci source yu wóor laay waxee nag, danañ ko wàññiwaat ba mu gën a woyof. Courant bii ñuy jooy fii, ñu toog ci zawiya bi, fii laa ko doon jooyee. Voilà, te boobu maa yee, ndax zawiya bi carte la, yaa ngi gis carte baa nga ne le, compteuru carte la, bokkul ca kaw a kaw, compteuru carte la, ci suuf rek mooy compteur Senelec. Bu ma boolee ci suuf ak sama kër gale muy 500 000 francs. Loolu jaadu na wi la. Te ci suuf benn télévision buy tàkk moo fa nekk, salle bi benn ventilateur buy tàkk moo fa ne, ak ñaari ventilateur yi ci néegi xale yi, benn frigidaire ak benn congélateur.
Ñaari clim a fi ne, te ñaari clim yooyu bu ma fi nekkut du tàkk, te su ma fi nekkee léeg-léeg lay tàkk. Waaw, bu ma indilee facture boobu, xam naa ne jaaduwul. Te dañ ma njëkkoon a changé loo sama compteur, ne ma compteur bi moo màgg, moo fi yàgg. Indil ma bu bees tàq, bu bees boobu gën maa rey. Waaw, kon sañu maa yuuxu. Waaw, léegi bi ma yuuxoo amul njëriñ. Janvier bi dañuy wàññi courant bi, incha Allah. Janvier bi ñuy dugg si nii, incha Allahu, courant bi day wàññeeku. Kon le premier ministre Ousmane Sonko, ñu ngi koy ñaanal Yàlla rek. Billahi, ko am yéene la. Bu ma nee le premier ministre Ousmane Sonko, Ousmane Sonko du président de la République, amul benn dogal. Signature am valable na de, waaye li mu gën a valable sama bos bi bariwut de. Xam nga ku bosam valable pire mooy le président Diomaye Faye, Bassirou Diomaye Faye, moom bosam valable na bu baax a baax a baax. Li lay woon ne président Ousmane Sonko amul benn pouvoir, bu neexoon président Diomaye, balaa bër di set mu gome ko ak gouvernement bi yépp. Kon kii, xam nga ne kon kii amul pouvoir. Waaw, waaye ci lim amaka si néew, mën a ko si ko néew, wax na ko ba ñëpp dégg ko te jëf na ko. Waaw, ku ne ku ko waxul jërëjëf nag, ah, ndax di xarab, yaa xam la tax ngay xarab. Waaye réew mi war nañoo sant. Sénégal nag du ñu sant mukk, dañuy jàmbat rek. Te Yàlla ne bu ngeen santee ma dolli leen. Kon nañuy sant. Man politique ma leen, duma seen directeur de campagne, duma seen porte-parole, waaye ci réew mi laa bokk. Ku def lu baax nag dinaa ko wax. Yow xam nga ne ku def lu baax dinaa ko, muy ci tarixa yépp nag ak fu mu mën a doon. Doonte sama kàddu yegguwul fenn, waaye xam naa ne am na njëriñ, xam naa ne am na njëriñ. Kon nag man li may wax, ma it li ma wax ci tafsir Abdourahmane Gaye ak Chérif Mamine laa waxal sama bopp de. Man duma wax ngir ut ci dara, duma ci fayu bor, duma ci leble. Damay wax rek li wajhillaahi taala. Kon nag li ma leen di dënk mooy ñoom ñaar rek, buñ fi nekk di werante ba Sénégalais yi jéppi leen. Ndokk nag ba ko premier ministre waxee ca Grand Théâtre, ne leen bu ngeen fexee ba Sénégalais yi jéppi ñu, waxuma 2050, waaye suñ mandat bi bu jeexee duñ am beneen. Te loolooy dëgg wi laan. Heureusement ba ko président Ousmane Sonko xamee, wax ko. Loolu mooy dëgg. Réew ku ci nekk ñu dënk la ko, war nga tal leneen lu dul sa poste bopp wala sa calculu bopp wala sa nangam wala sa nangam. Li la fi nit ñi tegee, doxalal. Te président Diomaye, maa ngi koy ñaan mu bàyyi xel ci la ma waxoon. Wax boobu ak maa frappé woon. Foofu laa koy jeexale wi lan. Xam nga lu mu waxoon? Maa ko dégg sama nopp, gémmiñam, télévision nationale. Mu ne: "Fii ma toog, pexe teguma fi. Bu doon pexe rek, duma fi toog. Waaye insha Allahu duma def benn pexe pour toogaat fi. Duma def benn pexe pour toogaat fi. Li tax ñu teg ma fi daal dinaa ko def, mooy danaa liggéey ba sama dem jot ma dem." Waaw, na liggéey rek nag, bu mu dugg ci benn pexe. Wa makaru wa makara Allah, wallahu xayrul makirin. Wa yamkuruuna wa yamkurullah, wallahu xayrul makirin. Na ko bàyyi xel bu baax, na ko bàyyi xel bu baax. Wa makaru bokkul de ak wa yamkuruuna. Wa makaru, fexe nañ ba noppi. Wa makarallahu, Yàlla jiitu na leen ci pexem. Ñu ne ko lu tax? Mu ne wallahu xayrul makirina, maa dàq fexe ñëpp man Yàlla. Bii nag wa yamkuruuna, ñu ngay fexe. Wa yamkurullahu, Yàlla noppi na ca pexeem. Lu tax? Wallahu xayrul makirina. Ñaar yëpp amoo foo jaar Yàlla. Cerno Bachiru moo ko waxoon fii ci sama gàmmu gi, mu ne Cerno Abibu Taal, yal na ko Yàlla yërëm, moo ko daan wax. Mu ne moo daan wax ne wa fawqa kullu palang palang. Mu ne wa fawqa kullu palang palang, maanaam plan boo teg am na plan bu ko féetee kaw. Cerno Abibu Taal moo ko daan wax, magam moo génn àddina, Cerno Bachir remplacé ko, moo ko daan wax, yal na Yàlla dolli leeram. Kon nag yooyu rek laa leen di dënk, nañu ànd ensemble, liggéey ensemble, bàyyi wax ji, bàyyi xiiroo beeg ŋaayoo bi. Yàggatut, yàggatut. Bu local yi jotee, ku mën sa morom duma. Bu local yi passé, ñu àndaat liggéey.
Bu 2029 jotee, ku mën sa morom duma, jeex na. Lii rek a fi nekk. Wax ju bari jaru ko. Yàlla moom fan laa koy jeexale. Suñ borom dafa ne: wa qul i'malu fa sa yara allahu amalakum wa rasuluhu wal muminuuna wa saturadduuna ila alimi alxaybi wa shahadati fa yunabbiukum bima kuntum taamaluun. Suñ borom ne: wa qul, yow yonent bi, neel, i'malu, liggéey leen rek. Su ngeen liggéeyee, fa sa yara allahu, xel seen a gis buur Yàlla, amalakum, seen jëf yi, wa rasuluhu, gëñ naa ne yonent bi dina ko gis, ndax Yàlla lu mu gis balaa am lu ko neex présenté ko yonent bi, ndax moom rek la bëgg. Waaye yonent bi it lu ko Yàlla won balaa am lu ko neex won ko jullit ñi. Moo tax mu ne wal muminuuna, ndax yonent bi tamit jullit ñi rek la am. Waaw, li Yàlla gis yonent bi gis ko, jullit ñi gis ko, siiwut? Siiw na. Lu Yàlla gis won ko yonent bi, yonent bi won ko jullit ñi. Boo bëggoon lu siiw kañ, xanaa siiw na ba pare. Mu ne wasaturadduuna ila alim, wasaturadduuna, dinaa leen delloo, xel se naa leen delloo, ila alimil xaybi, ci man mi nga xam ne man Yàlla maa xam li fàddu, wa shahadati, ak li teew. Bu boobaa nag fa yunabbi'ukum, kenn ku nekk ci yéen danaa la xibaar solo la bi maa ca sababu la nga xam ne kuntum, nekkoon ngeen ko, taamaluuna, di ko jëfee fii ci àddina. Kon saaga yàkkamtee xeexal, nañ ànd ci jàmm. Réew mi jàmm la laaj, stabilité am na fi, crise politique amu fi, dara amu fi. Kon nañu liggéey ba ndaw yi am ci luñ jàpp, dund gi gën a yomb, lépp gën a baax, nit ñi bañatee génn ci réew mi di dem ci yeneen i réew. Ku gis réew yi niñ koy tëjee, chef d'état bu ne war nga liggéey sa réew ba sa doomi réew toog. Xoolal Trump ni mu ñuy def rek, lu ko gën a ñaaw am na? Ah, xoolal ni mu tëjalee Afrique. Pays yu bari ci Afrique amatuñu accès États-Unis, te kanam la jëm. Kon suñu chef d'état yi am nañ lu leen doy sëkk mbubb ak tubéy. Mooy lan? Nañu liggéey réew mi, liggéey Afrique ba doomu Afrique yi mën a toog Afrique, dootuñ soxla leneen feneen, ndax la ñuy uti leneen mu ngi ci Afrique. Lii rek laa leen di ñaan. Te na ci Sénégal jiitu nag, na Sénégal royukaay la, royukaay la de, na ci Sénégal jiitu. Yal na leen Yàlla jàppale nag bi li ñu bëgg ci réew mi, ci naataange, ci xéewal, ci yokkute, ci lépp, yal na ko Yàlla mottalee ci seen loxo, ba lépp di saawaan di baawaan, lépp, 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 lépp lu nit war a uti ca biti, yal na toog ci biir réew mi am ko. Waaw.
Jërëjëf Serif, xam naa ne wax dëgg Yàlla téye bi ñu la téye tey métti na ci yow lool, ndax ci suba ba léegi yaa ngi recevoir te toogaay yi métti na, yàgg na. Te ku xam sa responsabilité jamono yi ñu toll, surtout gàmm gi nga dëgmal, programme bi nga jógee dem mu noppalu woo ak Louga bi lay xaar, te yooyu benn bu ci nekk rek boo ko sëfee coow moom mu nërmeelu. Xam nañ ni mu diisee, waaye yaa ngi koy jonjonte. Kon Yàlla la Yàlla dooleel. La ma doon wax rek, di la gën a santaat bu baax, sant waa kër Thierno Cheikh muy Aatu bu baax, Aatu Diop, ñu ngi koy sant bu baax ci taxawaayam, ak Chérif Li Siré Kan Gelongal Baro Gelongal na maa ngi koy tooñ ko rek, ma ne ko Chérif daal, Chérif mënul wax sa tur parce que dégg naa mu naan coorogel, waaye waaw, Gelongal Baro, waaw, wallaay ñu ngi koy sant bu baax ci taxawaay bi mu taxaw. Ñoom ñëpp jàppale nañ ñu, yaatal nañ ñu, parce que boo ñëwee ci kër kilifa di liggéey, njaboot yi bu ñu la yaatalul doo fa mën a yàgg. Gërëm Abdou Aziz Seck bii yor dab Chérif Dabakh TV, ku yaatu la. Boo gisee keroog sama direct bi ñu bëri seetaan ko ci man, mu bëri ay vues, dafa fekk son ba baax, ndax son moo yore programme. Image mun na lëndëm, nit ki di déglu continuer des fa, waaye lu image leer leer, bu son amul, ki déglu dafay quitté. Te loolu su ma ko amee ke rek, moom mii moo tax moo ma jox son ni ma ko bëggee, te aw ma ci benn problème. Ba dama ko ne désormais fépp fu ñuy daje rek nanga ma assuré son bi, mu ne ma loolu amul benn problème. Loolu yëpp nag nekk ci keppaaru kilifa yaatu yombul. Te man Yàlla daf ma bindee may nit koo xam ne ku ma gis ak dugg ci yow. Waaw, lu moo tax lu ma nit di def ci safaan daf may bett, parce que ku ma gis rek dama lay ñeme. Waaye moom li ma gis ci moom lépp ñeme ko ci moom, mbaax gi moo raw, parce que moom xëccoowul, njëkkalantewul, li ko ñor mooy professionnalisme, li muy def rek na jaar yoon. Te loolu xam gi nga xam ne da ngaa bëgg lu baax, da ngaa bëgg information, bëgg média, moo tax muy doxee noonu.
Kon Abdou Aziz Seck, maa ngi koy soog a gërëm ci sa kanam, waaye wax la ne ànd bu rafet laa ànd ak moom. Kon Yàlla na Yàlla guddal fanam, Yàlla mooy ko wér. Chérif daal, kontaan nañu ci entretien bi nga may ñu. Keroog da nga ma wax ne ma lii dañ koy saxal mu nekk aada, waxtu wu ñu jubsee gàmm gi rek dinaa la ko may. Loolu nag sa mbaax laaxi dara. Kon Yàlla na Yàlla guddal sa fan, Yàlla may la wér. Maa ngi jégalu ci kàddu yi fi jib. Li mu wax it ci wàllu politique, lii mu wax nii, bu dee lii mooy politique, kon bu yonent bi ñëwoon jamono yi dana politique, ndax bu ko neexoon am na li muy am ba noppi, mu toog ci ruxam ni ñëpp nag, te daraam du tardé. Te li muy waxe kenn gisu ko ci ruq jox ko dërëm, ñaanul kenn dërëm, doy diwul ci kenn. Kon bu dee wax pour askan bi la, te yonent bi dafa waxoon ne yéen ñi nekk ci kanamu nit ñi ay jaam ngeen, du nekk leen ay buur. Jaam nag dafay dox ci service u ñamu nekk ci seeni kanam. Loolu rek moo tax te ñi jiite nguur gi suñu amul opposition bu leen di xaxar, amuñu kilifa diine bu leen di jàjj, ñoom ci seen bopp ñi ngi ci danger, parce que ci kàmbul lañ jëm toujours. Kon nag Yàlla na Yàlla defal la jàmm, Chérif, Yàlla musal la ci cat, musal la ci làmmiñ. Ñu ngi renouveler waat suñu confiance ak suñu cofeel ak suñu engagement ci sa xadara ak ci sa wet. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.